Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar. Koor gi nag tey, mbokki internet yi, moo sax bu leen noonu sama wax bari kii dama taw. Waaw, tey nag ñu ngi fii si Pikine, ñëw seet si monument koo xamante ni wax dëgg Yàlla duñ ko présenté kenn, mu nekk koo xamante ni heure buñ ko soxlaa jël ko day yomb si ñun. Moo tax tey bu xewlee dañuy bàyyi lépp ñu ñëw, wax dëgg Yàlla, muy Pape Sarr, ndax nee naa ku ko ñëwalul rek da nga koo war a ñëwal. Waaw, mais nag buñ fi ñëwee rek mel na ni ñëpp ñëw nañ. Tey nag muy def li nga xamante ne nekk pour une première fois di séddale ndogu, di def social. Gis nañ fi nag xar kanam yu nekk, ay artistes ak ñu nekk gis nañ ko fi. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi, waxtaan ak moom tuuti la taaka nag yeneen bëru Pikine di ñëw. Maa ngi lay ziar, Pape Sarr.
Waaw, Fama Dia, maa lay fay, maa lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay. Lii moom du gulet si yéen fii tey. Mun naa jàpp ni bii mooy quatrième édition bi may def ndogu. Waaw, di nuyu tamit waa Pikine yëpp, di nuyu journalistes yi nga xamante ne tey ñun ñoo bokk liggéey bi, ñuy suma xarit ñoom ñëpp, maa leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp. Waaw, bépp site bu ñëw ci ndogu yi rek tey, man gërëm naa la, mënuma lim ñëpp, gaa yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Yéen ñëpp sumay xarit ngeen. Di nuyu tamit, xam nga, Kumba Balde bi nga xamante ne tey Kumba mooy suñu lépp. Waaw, Kumba Balde, Kumba Balde maa ngi koy nuyu, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, parce que man lu ma xewle mu ngi sama wet.
Sa xarit la.
Waaw, suma xarit la. Waaw, doomam sama waay bu bàyyee bëre rek ma bàyyi làmb, muy Pakola, muy sama doom. Waaw, tey nag Siga Riga mu ngi nii. Waaw, kii mooy Siga Riga bu Pape Diouf. Waaw, Siga Riga ngi nii. Waaw, mu ngi nii tey. Tey dama ko fi indi, suma rakk Pegaay Mbay mu ngi fi. Xam nga, ah, maa ngi ñëw tey. Waaw, tey kër gi yëpp a ñëw, sama famille nanguñu ma laal dara. Waa kër Loba di ñoom it dam leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Tey di wax tey amul kenn ku koo xamante ne tey yaa ngi bokk ci làmb rek te ndogu yi dugaloo ci sa loxo, muy waa Géejawaay, muy waa Pikine, muy waa Parcelles. Xam nga, tey Mamadou Ali Ndiaye tamit dugal na ci loxom, waa diaspora bi. Mun naa leen lii sama dërëm demu ci. Waaw, samay nit rek ñoo ci dugal seen loxo. Waaw, surtout Ama Baldé. Waaw, Ama Baldé moom mention spéciale, moom jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax, mook Bac Seras. Waaw, ñoom jàpp nañ ci. Eumeu Sène, Pape Ngom yónnee na ma 100 000 francs. Pape Ngom, Pape Ngom tey monument la, mooy Pape Ngom magu Eumeu Sène, yëkkati na 20 000 jàppalee ma ko si. Waaw, di gërëm ñëpp nag. Waaw.
Nuyoo bi am na solo. Lii nekk quatrième édition. Budget bi nan lay def? Wax nga ko léegi sax.
Waaw, budget bi. Waaw, damay su ma defee première sortie bi ne damay def ndogu. Yàlla dafa def tey sama ndogu yi ñëpp xam nañ ni, xam nga, suñu ndogo suñu wooree ba mu am 10 jours wala ba mu am 8 jours laa koy def. Ñoom Jamil Nuuru laa moom moo ma njëkk a yónnee. Ñoom moom date bi ñëpp xam nañ ko. Dañ may woo sax di ma ko fàttali. Ñooñu kese la. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Budget bi.
Budget bi daal egg na daal.
Ci budget bi.
Egg na daal ba 600 000.
Budget bi.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Kon
parce que soo xoolee dama fay ñu defar jardin bi.
Waaw.
Comprendre non, dese wu ma weccit.
Ah Pape, déedéet.
Déet, lii daa bëri de.
Pape, ah déet, Pape, bu Ama ñëwee.
Non. Déet, xam nga lii du tey. Ñëw ngeen fi barki démb.
Waaw.
Am na ñu fi ñëw barki démb.
Am na ñu fi ñëw.
Waaw, barki démb am na fi ndogu. Démb camp pénal laa yóbbu ay ndogu.
Macha Allah.
Du dëgg. Démb ñu ngi jox, ñu maa ngi jox suma benn jëwriñ pour mu jox yóbbu ci prison yi. Loolu la affaire bi, du ci jardin bi kese la. Waaw, te ñii suma rakk yi ñoom këccal, gis nga sama doom ñëw na, Pokola. Waaw, Pokola ñëw na. Xam nga, gis nga tey ndogu yi fii du Pape Sarr rek, lii chaque jour la. Mais tey yii mooy yoo xamante ne tey.
Mooy bu mag bi.
Waaw, mooy bu mag bi. Waaw, mooy bu mag bi. Waaw.
Am na solo, mais Pape, wax dëgg Yàlla nag, gannaaw nag ba ndog yi yëpp jàllee, ñu barkeelu ci rek. Ñu barkeelu ci rek. Pape, xaaral ñu kii tuuti Pape rek, ñu melee ñu tuuti ci Pape. Pape, instant bi am na benn wax boo wax barki démb. Pikine amul coow. Wax dëgg Yàlla dëgg la. Mais dafa toll benn mois boo xam te nag coow da lay wuy si. Wuy si mooy da ngaa yor ay leader nag, macha Allah. Mais tey noo gisee situation bi? Pikine bi comme combat royal bi quoi bu posé, nan nga gisee situation boobu?
Non, giseewu ma si dara parce que Ibrahima Diop wax na, Ama wax na, Ama gor la. Ama dafa génn ne man Gris Bordeaux laay bëreel. Yaa ngi may dégg, gis nga su ko contrat jeexale Gris Bordeaux sax, dégg nga, tey Luc Nicolaï ñëw, man déggoo ma ne man mënu ma xuus ci loolu parce que su may ñaari rakk lañu. Ñoom ñaar ñëpp ñoom ñooy bëreeg Modou Lo. Muy Ama Baldé, muy Boy Niang. Képp Ci bëri Modou Lo, ñun ñu ngi seen ginnaaw.
Ama wax na ko, nee na bu kii jëlee kii suñ paree al kenn.
An keneen ki. Man bu doon sama sago laa la wax. Bu CNG nangoo loolu, Ama teg fee cumukaayam, Boy Niang teg fee cumukaayam, ku daan jox sa morom.
Ay waay, benn
Coow lu jeex, waaw, coow lu jeex. Billahi wallahi amul coow.
Benn tàkkusaan.
Waaw, benn tàkkusaan.
Mais loolu day metti. Loolu day metti de.
Doolo.
Ah.
Waaye loolu dañuy lay neex rek.
Non, mais loolu day metti si yéen.
Déedéet, du metti si ñun. Non, non, dama ne la ñaar ñiy dem ñëpp, Modou Lo da leen jooyloo.
Dëgg la.
Mu fàttali loolu, da leen jooyloo. Ñu mu jëlee lu metti loo xamante ni si magam muy Eumeu Sène. Tey nag ñoom bët yooyu la ñuy xoolee Modou Lo pour ñëw fayu.
Ok, mais Modou Lo dina ruube de.
Loolu la. Non, mënuñoo ruube.
Non, ruube na Pikine nag, Pape Sarr.
Non, non, xoolal, mun na ruube gox yëpp ba mu des fii.
Ah, mais ruube na.
Barki c'est munu man rek, ñoom ñëpp nañ noppi, bàyyi maag wax ji nga xool ndax mun nañu ruube, waaw.
Ah, yow Mën nga sa bés de.
xam nga loolu. Waaw.
Kon léegi désormais na ñoom ñëpp noppi, bàyyi laa.
Non, nañ ñoom ñëpp nañu noppi, ñoom mënuñoo ruube, ñoom xam nañ loolu sax.
Ah, Modou kii la de.
C'est que soo buggee dal si mbëru Pikine sax, Pape Sarr ngay njëkk sóor. Parce que da ngay xam ne yow boo waxee midi, une heure mu ngi lay tontu. Loolu la, ruube amu si. Waaw. Waaw.
Eumeu Sène. Aji ji woon ñëwaat léegi moom alaaji la.
Waaw, aji ñoo ñëw. Waaw, ma koy ñaanal. Mu ñu ngi koy tàllal loxo mu ñaanal ñu. Waaw, loolu rêvam la woon lu yàgg ci moom, wax dëgg yàlla. Muy nit ku baax. Waaw, di nitu yàlla.
Combat mook Balla Gaye am na le 31 juillet.
Waaw, di ko ñaanal yàlla may ko ndam. Te bëgg naa nag, waaw, combat ba moom xam naa ne damay bëgg génn réew mi daal, noppali ko tuuti. Waaw, parce que non, noggatu yu bëri doy na quoi.
Looy wax ni ko combat ba
Waaw, mënatuma jàkkaar toog Balla Gaye si cumuk si kii géew, wax dëgg yàlla.
Sa da ngaa mënatul xool
Non, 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 doy na sëkk parce que man boo ñaa defal nañu lépp, doy na. Ama seen daan na ko ñaari yoon, man léegi ban ndam su ko daanatee man du ma safati dara. Billahi wallahi.
Mais yow combat boobu nga waxoon ngay sol t-shirt Balla Gaye.
Waaw, bëgg naa ko.
Est-ce que ba tey di nga ko sol?
Loolu moo lay wax nii. Loolu moo tax ma la koy wax nii. Sol t-shirt Balla Gaye bi. Comprendre nga, xëy na après lay si biir day am lu muy junj.
Kon sol t-shirt Balla Gaye bi moom moo tax daal nga bëgg a dem noppalu ji ba combat
Non, damaa bëgg dem noppaliku ji. Damaa bëgg dem noppaliku ji si combat bi. Yéen yi si des ma bàyyi koog ñoom Pikine Dakar suñu rakk yi. Waaw.
Kon daal instant bi ko yow waa Pikine li ñu la waroon yëpp jox la ko.
De lépp defal naa leen ko.
Mais bañ a jàkkaarloog Balla Gaye, c'est-à-dire da nga am cofeel ci Balla Gaye ndeysaan, wala da nga ko yërëm, wala sax ndeysaan da nga koo mën a.
Xam nga, waaw, loolu la quoi. Xam nga tey bëre nañu su ma juumul ñetti yoon yoo xamante ne man bokk naag Balla Gaye géew. Yëpp damaa am ci kawam ndam. Yaa ngi may dégg, damaa am ci kawam ndam. Léegi nag su demee, bàyyi ma topp sama rakk yi rek, doy na.
Kon da nga jàpp ni Balla dafa bokk ci làmb te sa ngor moytul wala nga.
Non, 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 bëggatuma sax. Xam nga te xam nga dafa am léegi lu ma jaxase ak waa Géejawaay yu bëri. Du xaw ma buntu këram, loolu leer na ko moom. Leer na Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye bii nu mu nekk sama xarit xarit, munu ma la wax fii la dëkk. Balla Gaye xaw ma këram. Dégg nga, xaw ma këram bii po golf, xaw ma këram Maris. Billahi wal kitaabi, man Pikine rek laa dëkk. Pikine rek laa xam.
Ban message nga jox waa Géejawaay? Balla Gaye fi mu toll, indi lépp Géejawaay. Monde làmb ñëpp tey reconnaître ci tey fi mu toll, ban message ngay jox?
Ñu gën a jàppaat seen mbër boobu. Ñu xam ne tey Mohamed Ali fa la newoon, Mor Fadam, ku nekk a ngi fa woon te kenn dugal fa roi des arènes. Moom mu ñëw juddu fa, dégg nga, jël fa roi des arènes. Kon nañ ko jàpp. Gis nga man nu may tiitaroo Eumeu Sène bi ko fi dugal ak Ama Baldé ak Boy Niang, noonu lañ leen war, noonu la ñu war a tiitaroo Balla Gaye, parce que champion la. Moo tax ma ne man ñun ñoo jël pay Pikine.
Ndax nga ne yéen a jël?
Ñun dañoo jël pay.
Noonu jëlee.
Xam nga lañ jëlee pay?
Waaw.
Dégg nga, mbëru 100 millions jàmm gën la am te benn mbër la, muy Siteu. Mbëru 100 millions benn mbër la Géejawaay, muy Balla Gaye. Mbëru 100 millions benn la, muy Parcelles. Mbëru 100 millions benn la, muy Fass, muy Gris Bordeaux. Mais Pikine dafa am Ama Baldé, am Boy Niang, am Eumeu Sène. Ñun nag waruñu jël pay di xëccoo ndaare. Bëgg naa tamit képp kuy génn ci sortie yi di wax si Pikine rek, dama na nga sóor quoi, na nga ñëw woo ki nga war a waxal, nga wax ko, wala nga ñëw ci Pape Sarr mu jottali la ki ngay waxal. Waaw, suñuy góom nañ koy nëbb. Billaay wallaay tallaay laa la wax ni muy Ama Baldé, muy Boy Niang, muy Eumeu Sène, bis ki bu ñu booloowee ñun ñëpp ñu benn benn, di nga yéex a gis suñu defet.
Mais seen 200% bàyyi na ma.
Waaye ñu ngi fii.
Seen 200% ñu ne doxatul.
Non, kan moo ko doxul? Fan la dox? Kan moo la ko wax?
Am na mbëri génn di wax lool.
Waaw, ñoom nañu génn.
Mais ñu naan séentuwuñ ci seen bopp.
Ñoom nañu génn. Ñooñu ay open press su nit du ñu ñëw. Yaa ngi may dégg que léegi nag mënoo ñàkk ñëw open press su kenn, kooku bëgg ñëwal la sa open press.
Neen daa boycotté.
Voilà, yaa ngi may dégg, mënoo ñëw comprendre gis man gis naa suñu rakk Tonnerre di si génn.
Man yu si bëri du ma gis Tonnerre di ñëw fii ci kii.
Ok, ngeer.
Te voilà, waaw, non, ngeer man ngeer Pikine waa la, ngeer garaawul, mais Tonnerre laay wax. Tonnerre suñu rakk la. Lambam bii passé ñëw naa ba foofu ci cumukaayam. Voilà, maa ngi koy ñaan tamit bu amatee dara lu ko métti ci Pikine, non, Baba Diallo mu ngi fa, père Papa Diop kilifa la fii Pikine, na jubali foofu ne kat gis naa lii kat neexuma ci Pikine, bugg naa ñu defar ci lii ak lii ak lii.
Mais Tyson 2 barki démb sortie bi mu defoon, dégg lu mu wax? Nee na moom affaire bi gis.
Non, man wax naa ko, nee naa ko tey nañ koo war di teewal.
Waaw, dëgg la.
Moom tamit Tyson 2 na ñëw ci bisu waa Pikine yi.
Dëgg la.
Moom Tyson 2 moom tamit gis nga man musuma tardel kii bésam, mais maa ngi bëgg même bu gisee ci cuuju Pikine di def open press na ñëw. Loolu la, soo ñëwalee nit ki rek, nit ki da lay ñëwal. Te lii nii du Pikine rek la am. Yaa ngi may de, gis nga, gis nañ fi Garga Mbossé, mosu nga ko gis open press Modou Lo du si ñëw. Zos de nekk fi Zos.
Waaw, Zos, waaw.
Waaw, dégg nga, Fass am na yu def nii, am na loo xamante ne duñ ci wax, mais nag sam waay suñu Pikine rek la ñu bëgg yee. Pikine amul benn problème.
Mais nag waa Pikine yi mbëri ñoom ñooy génn naan gisuñu 200% bi seen bopp nag.
Non, nañu génn. Man maa ngi gis si ñoom ci Pikine. Man ñoom xam nga gisuñu seen bopp, mais man Pape Sarr, képp ku si génn ne gisul sa bopp, Man de man gis naa leen bu baax, parce que ku si bëre damay ñëw taxaw leen.
ñoom neen daa boycotté. Waaw, baax na, kontaan naa ci yow. Ñu xaar ñeneen ñi.
Waaw, ñu xaar ñeneen ñi. Siiga riiga ngi nii.
Siga riga.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.